Pour que un Sénégal, une Afrique solidaire, une Afrique unie, rassemblée dans la paix. Bon, je peux dire que c'est pas demain la veille. Parce que ñoom duñu bon exemple bi. Je m'explique. Je pense que si on parle de démocratie, ça c'est le Sénégal. Parce que démocratie moo leen jox réew mi. Bi ñuy jël fii, dañ koy jël démocratement, voilà, lañ ko jël. Parce que mais bu ñu leen toppoon ñoom ci rythme bi ñu indi woon.
Comme ñan?
Ñoom waa Pastef.
Ban rythme lañ indi woon?
Xeex, rayante, bëgg a foqati réew mi, bëgg a déloger le président de la République.
Loolu itam déggoon nañ ci président Macky Sall, waxoon nañ day déloger Abdoulaye Wade.
Non, ñoom ils ont été allés plus loin, parce que dañ ne nañ ko def ni Samuel Eto'o, génnee ko, daggate ko, parce que loolu lañ defoon waa ji Samuel Doe, loolu lañ ko defoon. Kon ils sont allés plus loin que li président Macky Sall waxoon.
Est-ce que loolu du waxu politicien?
Dama ne non, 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 il faut qu'on arrête, il faut qu'on soit sérieux pour ñi war a ñëw. Il faut qu'on soit sérieux. Man d'accorduma ñuy wax yenn wax yi naan waxu politicien la. Am na loo xam ne, vous m'excuserez du terme, mais c'est pas parce que tu es un politicien que da ngay war a fenn. Da ngay wax dëgg, wax li nga xam ne moo mën a nekk, parce que même ku nekkul ci état war nga xam lan mooy état. Ñi juddu barki dem sax xam nañ boo nekkee ci état la nga mën ak la nga mënut. Loolu je suis pas d'accord. Loolu du waxu politicien. Benn haine ak benn rancune bu fi amoon la, bàyyi doomu jàmbur dee ci. Ça c'est pas le bon exemple. Xaw ma ban sous-région, ban pays Afrique fii mooy jël exemple ci ñoom. Ah non, mën nañ ne on va prendre l'exemple du Sénégal. Comme il y a une démocratie, il y a la démocratie ici au Sénégal, imposée par nos gouvernants qui sont là et par les Sénégalais qui sont là. Parce que ñun lépp ci jàmm la ñu xam, jàmm la ñu xaj. Sénégal ngay ñëw, ma ñëw sa kër añ te invité woo ma woon, ñëw sa kër naan ataaya, ñëw jóge sama buntu kër, ñëw toog sa buntu kër te doo ma dóor, doo ma yëkkati. Loolu Sénégal rek la am. Suñuy xool effectivement modèle sénégalais la ñuy xool, mais du ñu xool benn modèle lu benn organisation boo xam ne da nga fi nekkoon di xeex, di xuloo, di rey, di saaga, di tëkku président, nekk benn, je sais pas comment dire, loo xam ne ba tey ñoom moom la ñuy dund, parce que c'est comme une opposition au pouvoir. Pensée unique, li ma neex ngay wax, li ma bëgg a dégg ngay wax. Soo waxul li ma bëgg, li ma neex, dama lay saaga, damay yónni samay booy ci réseaux sociaux yi wala ma yónni leen ñu taal sa kër wala sa oto.
Attends, mais gis ñu kenn.
Xaaral, s'il te plaît.
Allez-y, allez-y.
Si, am na.
Allez-y.
Am na, ils ont organisé benn kii boo xam ne 72 heures xaw ma, benn coalition xaw ma lan, pour ku wax lu leen neexul ñu dal sa kaw.
Mais loolu c'était bien avant.
Dama ne la léegi laa la wax, dama ne la ba Ameth Ndoye mi ñuy saaga du léegi la, léegi la di léegi léegi bu ma ubbee sama téléphone fekk ci ay saaga. Fu ñu teg loolu?
Est-ce que moom itam njëkkul?
Dama ne la attaqué amul, dama ne la eux ils ont le pouvoir, man dañ may bàyyi ma wax li ma xalaat.
Allez-y.
Waxuma la yow de. Dama ne ñoom ils ont le pouvoir, man dañ may bàyyi ma wax li ma xalaat. Yow mii di animer sa émission, dañ lay wax bàyyi la nga poser ni ngay poser say questions, tu as le droit et dans le plus grand respect, parce que defoo ko ndax ñoom, defoo ndax sénégalais bi lay seetaan, da nga koy def parce que yow da nga respecté sa bopp ba pare, ki lay xool soog a ñëw. Mais on peut pas toog barki démb Mali di ñu xas ñun, Mali ñëw retirer seen ambassade te xamuñu ba tey lu tax am Mali retirer ambassade, seen ambassade. Joxuñu ñu benn explication. Ñun Mali waaye ñëw ñu dara, bu ñu jëlee seen ambassade ak bu ñu jëlee seen ambassade, ñun on s'en fout. Mais seen premier ministre toog di ñu xas, di wax ne ñun suñu dëkk amul démocratie, di wane ne ñoom Sonko jëleewuñu réew mi ci démocratie. Ça c'est vraiment insulter le Sénégal et bëgg ay problème ak ñi fi nekk war ñoo yablu, parce que ku xam-xam ne démocratie boo wër ba egg si Sénégal fii rek la yem. Ndax Mali gee xaaral.
Mais loolu c'est xam Sénégal moo ëpp démocratie.
Xama ne la Mali gee 24 heures doo am courant. Je parle avec des autorités maliens. Sooy wax ak ñoom dañ lay woo, bu ñu ñëwee ba Sénégal dañ lay wax carrément ne la dañ laa ñaan boo ñu woowatee bul wax ci suñu gouvernement dara, parce que on est sur écoute. Mu ne ma te ñun du ñun ñi rek autorités yi ñoo nekk sur écoute, même toute la population est sur écoute. Kon dem bu ñuy wax démocratie, Sénégal moo tax. Eggaguñu ci dissoudre ay parti ne parti dootul am, ne kii dootul am, association dootul am.
Yéen defoon ngeen ko.
Ñoom Mali, xaaral, la ñu def parti bu ko def ñu def ko ñu dissoudre la. Dama ne la li ñu waroon a, dama ne li ñu waroon a dissoudre kese sax du woon parti Pastef. Il y a des sociétés civiles yoo xam ne ce sont des sociétés civiles à dissoudre, il y a des associations yoo xam ne ce sont des associations à dissoudre. La oui, ma dama lay maa bi gën a dee, dama ne la li Pastef def.
Nii ñu nekkee ci pouvoir bi, ki def lu mel ne li ñu def ñoom, ñu dissoudre sa parti. Te bu keroogee man dama ciy ànd ak ñoom.
D'accord.
Association bu def liñ fi defoon ñoom, ba ay bakkan tëdd fi, lu ne am fi. Kon ñoom tamit dinañ, bu ñu ko dissoudre association boobu, man dama ciy ànd ak ñoom. Dama ne la, on n'a aucune leçon à recevoir dans aucun pays africain. Man fii mu dem nii barki démb, sëñ bi wax na ko léegi, ñoom nu mu jëlee réew mi, nan la ko jëlee, ñaata bakkan ñoo tëdd bi mu koy jël, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñoom ban jàmm la ñu yaakaar ne, wala ban union la ñu yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye war na koo mën a réussir? Man gisaguma ko, parce que quand il y a son premier ministre qui va aller fréquenter des putschistes, déjà il les fréquente, ñoo xam ne ils sont élus sans parti, sans mouvement, ne daf leen di rendre visite, à quel nom, à quel titre, à ban fan la ko teg? Ñoo xam ne mënul dem arranger leen, parce que ñooñu segam ña ca kaw.
Mais demul en tant que premier ministre.
Dama ne la, xam nga li gën a xam nga, dama ne la, Y a pas de différence dans ça.
Mais dafay président de parti. Pourquoi?
Y a pas de différence, amul différence.
D'accord.
Man je vois pas foofu, après peut-être di nga ci dugg, mais moi je vois pas la différence. Mais je te dis encore une fois, la façon de faire de ñi fi nekk, gisaguma man ci ñoom, bien vrai que nee nañ yooyu dañ leen di may ay délais yooyu, gisaguma benn façon boo xam ne war nañoo mën a boole am nekk président de Afrique ba war a mën a boole nit ñi, parce que niñ doon jéem a bëggee jël réew mi, du noonu la ñuy jëlee réew. Parce que nag dañoo bëggoon a toppandoo fee ñooñu ñu bëgg a dem seeti ji tey, def ay coup d'état wala jëli ji président bi wala yëkkati ko pour dem jëli ji. Kon ñun, on n'est pas encore prêt que pour président bi di dox ci jàmm ak salaam ci diggante pays Afrique yi.
D'accord Diagne, dégg nga Ndeye Sow Leila li mu wax nii, Ousmane, ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye Faye duñu ay référence ba mën a def réunification de l'Afrique de l'Ouest comme ni ñu ko doon waxee. Est-ce que d'accord nga ak moom ci loolu?
Waaw, man premièrement man damay jàpp ba nga xam ne li ma yéem sax man bu ma déggee soxna Layla, dafa mel ni dafa nekkoon beneen réew ñëwaat fii ci réew. Parce que boo déggee li muy wax, moom dafa mel ni ñoom dañoo dee mais seddaguñ, ñu ngi wequ ba léegi. Ñoom ñu ngi wequ ba léegi. Parce que lu tax ma ne ñu ngi wequ, parce que wax yi mu fiy wax yëpp, bu doon loolu mu ñoo la ñuy wax ñoom am na, Sénégalais yi duñ jël 54% di ko jox Diomaye Faye. Lépp fii la ñu fekk. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy wane démocratie. Nee na ñoom ñooy wane démocratie. Sénégalais bi ñu soxlaa seetuñ kon ñi wane démocratie, mais dañoo seet kon ñi nga xam ne nee na ñooy rey, ñooy tëj, ñooy def leneen, ñu fal leen. Kon moom li muy wax ak li nga xam ne moom la sénégalais di jëf bokkul. Ñoom dañoo jàpp ne ba léegi ñoom liñ nekkoon ñun ñu ngi ci, ñun ñu ngi ci beneen level, mooy nan la ñuy fexe ba sénégalais yi gis seen bopp ci réew mi, indi jub, jubal, jubbanti. Ñun ci loolu lañ nekk. Jub jubbanti boobu nag, ñun ci marge boobu ñu nekk, ñoom dañoo teg ne ba léegi ñun ak ñoom ñoo bokk comme ni ñuy doxalee. Xeex xuloo dafa am moment boo xam ne du xeex ak xuloo, mais fulla la. Gis nga fulla, nit bu amul fulla, jaaykat bu Dakar sax bu amul fulla ma ñam jeexal ko. Dafa am moment boo xam ne il fallait ñu won ñoom moomuñu réew mi, jëluñu réew mi, gënuñu waa réew mi ba nga xam ne lu leen neex ñu def. Ñoom li ñuy wax nii, li Macky Sall ak nguuram ak waa APR li ñu def ci Sénégal, kenn dootu ko fàtte ba yomal xiyaam. Ci nit ñi nga xam ne dañ leen rey, dóor bal ñu ne tëpp daanu dee, jàpp ay nit dugal leen ci prison bi, jël ay nit teg leen lu mat sept wala huit inculpation, terroriste, jihadiste, lu nekk ñu wax ko. À la finish, au finish lan moo am? Loolu ñu doon wax yëpp dara amu ci. Ba ñu bàyyi leen ba li ñu doon wax yëpp ci réew mi, gis nañ ne ñoom lañ doon wax ak lañ doon ji nit ñi dara amu ci. Kon moom bu bëggaatee toog fii di ne ñii ñoo doon wax ay nu mu tuddati, comme Samuel Doe, Macky li mu waxoon moo ëpp, moo gën a rëy que li kii waxoon. Moom dafa ne woon plus de 100 000 wala 200 000 jeunes pour ñu génnee ji, déloger ji Ablaye Wade. Mais ñii ci jëflin ak ci doxalin kenn wanewu ci. Waxuma nag ñoom, xam nga ñoom dañuy confondre ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom mën na nekk ci ñoom. Rien ne te dit que ne da nga am profil Ousmane Sonko que yow patriote nga, Ousmane Sonko nga. Yow moom bu ko neexee profil am du ci def kii, du ci def Macky, da ciy def Ousmane Sonko, saaga nit. Léegi da nga koy attribuer ñun. C'est-à-dire dafa am loo xam ne dafa yomb ci nit ki pour nga attribuer nit rek ne ñii ñooy saaga, ñii ñooy xaste, ñii ñooy def lenn. Loolu yooyu ñuy wax nii yëpp, peut-être ci seen manipulation ak seen doxalin, ñoom noonu lañ jàppoon ne nit ñi noonu la ñuy doxee. Mais bu loolu amoon sax, Sénégalais yi kon ñoom ñoo bëgg lu bon, kon nañ ñuy bàyyeeg lu bon li. Te lu bon li, man leer na ma ne bi ñu jotee réew mi ba léegi, gis nañ ne changement mu ngi am, rupture mu ngi am. Te yéen journalistes yi, mun ngeen ñu kii, mun ngeen ko mun bu dee li ma wax amul. Am na moment boo xam ne bu ngeen doon ñëw émission, lu ñuy wax moytul de, waxal lu kii de, boo waxul waa ji da lay jël si de. Léegi bi ñu toogee ci réew mi ba léegi, am nga benn crainte, benn souci, da ngay ñëw coolement, liggéey sa liggéey, wàcc jot nga dem wàcc ji. Mais loolu rek benn atu la, benn jàmm la. Maanaam gisatoo policier, gisatoo gendarme ci tali bi ci réew mi ba nga xam ne wala ay nu mu tuddati, ay char de combat ak leneen, ba nga xam ne yow booy génn si da nga yaakaar ne doo dellu sa kër. Sa doom sa boo ko yónnee boutique bi, bu toogee 2 minutes gisoo ko, nga dem seeti ko ci boutique bi. Lu tax nga koy seeti? Parce que yaa ngi tàgg ne jàpp nañ ko wala dóor nañ ko wala rey nañ ko. Kon loolu am na ci réew mi, amoon na ci réew mi, mais léegi gis nañ ne loolu amatu ci. Li ngay wax nag ci ñu dem seeti ji comme président Diomaye, di ko féliciter, di ko remercier, lii mooy wane le patriotisme. Ba pare li patriotisme mooy Union africaine bi ñu doon wax, ñoom jëmmal nañ ko. Xam nga ñoom ca début ba bi ñu jotee ñu réew mi, comme li muy wax Macky, bi mu jëlee réew mi dafa njëkk a dem Gambie, tegu ci après mu dem France.
Gambie. France.
Mais léegi yow, ndax Macky moo kii nu mu tuddati, président Diomaye, est-ce que bi mu jëlee ba léegi gisagum nga ko mu dem foofu?
Déedéet.
Fan la njëkkee?
Guinée.
Guinée, après?
Gambie.
Gambie, après?
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire. Kon ba léegi moom ci ligne bi ñu nekkoon ci Union européenne, Union africaine bi, ci loolu la ñuy dox. Seeti ay putsch, ay nu mu tuddati, nu mu ko waxee, Ay putschistes yooyu amul solo.
ay putschistes.
Nit ki seeti ko, ça ne veut rien dire. Gis nga ki gën a bon ci àdduna, même boo ko bëggee convaincre, foog nga dem fekki ko ba xam li tax mu def lii, lu ko waral mu def lii, loo ci mën a wax ak loo ko mën a dolli ak loo ko mën a joyanti, mu mun ko nangu, mu mun la ko defal. Mais doone rek kii putschiste la. Même l'islam, ki gën a bon ci àdduna sax, boo ñëwee ci l'islam, lu ñuy def? Dañ lay accueillir, te tegal la, teeru la, wax ak yow ci njëkk ak teraanga, ba nga xam ne lu métti li nga xam ne da nga ko doon def, boo ko gisee da nga koy bàyyi. Di leen joxe benn xisa ci sangu ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu fàtte ne dafa am nit koo xam ne chaque jour da doon ñëw fekk fu sëñ fu bu ñuy julli, mu jël mu ñëw fekk fu sang bu tedd bi toog di julli, mu koy tuur ndox, maanaam di ko tuur ndox. Mu toog ba mu yàgg gisu ko, toog lu maanaam diir bu yàgg gisu ko. Bi mu ko gisul, lu mu def? Dafa ne kii de am na ku fi doon ñëw chaque jour daf may def lii, te li ma doon def rafetlu ma ko, mais du tere man gëj naa ko gis. Bi mu demee seeti ko, mu ne ko bañ ne ko yow sang bu tedd bi moo lay seet si, lu mu wax? Mu ne non, loolu mënut a ne. Kii nga xam ne lu bon laa ko doon def, mbalit ak lu ma xaj lu jaaduwul rek dinaa ko yëkkati sotti ko diw. Ma toog ba tey ji nii feebar, mu toog ay jour gisuma, mu ñëw seet si ma. Bi mu ko seetsee, mu xam ne moom la, ci la dugg ci l'islam ne ashhadu an la ilaha illallah. Lu ko waral? Parce que geste bi sang bu tedd bi def moo tax. Mais boo ne nit bu bonee du ma ko seeti, wala nit bu bonee du ma ko fekk ji, loolu kon du noonu. Da nga koy fekki. Yow kañ problème bi mooy mbon nga ma bon, bul fexe ba mu dugal la ci sa mbon. Ànd ak ko bon, fexeel ba bu mu la dugal ci lu bon. Moom mun na nekk APR, ñoom ñu doon lekk xaalis ci réew mi, di sàcc, di def lu ci gën ay Cour des comptes di ko contrôler, di ko wone. Mais moom mun na ne mun naa nekk ci ñoom, du ma lekk lu lewut, du ma def lu lewut. Xam nga loolu dañ koy apprécier. Maanaam te nekk nga ci ñoom, mais lu bon la wala di jëf lu bon, yow doo ko jëf. Loolu mooy sagesse. Man loolu laa jàpp ne seeti ay justice ak loolu yëpp amul sens. Li ci am sens mooy fexeel ba ñoom li ñuy doxalee bul ko doxalee. Mais seeti leen, ça ne veut rien dire. Président Ousmane Sonko, bu ñu ko jàppee, bu ñu waxee ne nu mu traité di war na dem seeti maanaam
Mali.
Mali en tant que politicien, en tant que chef de parti.
Niger,
Waaw, am lu mu doon woote muy patriotisme. Mais Mali léegi am nañ nu mu tuddati, comme ñu li xew fii Sénégal, comme maanaam des patriotes de Mali, fu ñu ko jàngee ci Sénégal la ñu référé wu. Guinée, la même chose. Côte d'Ivoire, la même chose. Maanaam li nga xam ne sénégalais yi, Ousmane Sonko jaay nañu ko, ñoom jeunesse bi gën ci gis seen bopp. Ba tey foo dem ñoom ñu ngi réclamer, ñoom it ay patriotes lañ, comme ni Pastef mel, ñoom it noonu lañ bëgg a doxalee seen réew. Kon ñoom gis nañ ci seen bopp. Mais ñoom ñi nga xam ne nag seen gémmiñ ñi ngi nàcc, ñoom gisuñ seen bopp. Moo tax ñoom toujours ñu ngi xalaat ay maanaam ci défensive. Man dama jàpp ne moment bii, non, moment wu muñ la, muñ leen.
Muñ leen, muñ leen, parce que nag fi ngeen toll dafa métti nag moom. Xam naa ne moom li ngeen weq moom bëri na, mais muñ leen, di ngeen sedd nag. Dinañ dem ba gis nga yuuxu bee tëlg tëlg dinañ dal, parce que bu ñu commencé gis ni président Diomaye commencé doxal, teg point yi mu teg, ñëpp di ko rafetlu. Depuis lors dégg amul benn ku waxal Yàlla rek, amul lenn lu mu def loo xam ne kenn rafetlu wu ko. Xanaa ñoom nag moom duñu mos a rafetlu, parce que nag sa mbañu daaw bu nangoo ay pexem ñoo Jubul.
jubul. D'accord, jëriñ.